Dalal tey jii waa Mafatihul Bichri, nekk kuréelu 15 janvier bi nga xamante ni tamit dañuy màggal teewaayu sëñ bi fii ci Njaareem.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nuyu bu baax sëñ Mor Sène, di ko jaajëfal ci dalal gi ñu dalal ci plateau bi. Di nuyu Serigne Fallou Khalifa Sarr moom Serigne Fallou Moussa Amadou Bachir ak Serigne Modou Faye mi nga xam ne moom moo yor, moo fi teewal waa organisation, sëñ Fallou teewal fi waa social. Waaye di njëkkee nag nuyoo bi ak ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, xalif général des Mourides, mu yàgg fi loolu te wér ci barke Cheikhul Khadim. Noonu la ñuy nuyoo rakkam ju baax ji Serigne Fallou Cheikh Amadou Bachir, ñaanal ko mu yàgg ci ginnaaw magam ji lool, ñu ànd seen liggéeyu maam bi. Waaye di ñaan tey sàkku ñu ñaanalal ma nag sama yaakaar yi àdduna ak àllaaxira Cheikh Amadou Abdoulaye moom Serigne Moussa moom Cheikh Amadou Bachir. Di nuyu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké moom Serigne Moussa Bachir nekk ci dëkk bi. Waaye di nuyu sama xarit di Serigne Modou Mahfous Mbacké moom Cheikh moom Serigne Modou Makhtar moom Serigne Cheikh Balla. Di nuyu kilifa yi Njaareem yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa Mafatihul Bichri yëpp, jiital ci nuyu bi jëruñ Cheikh Ibrahima Faye mi nga xam ne moom suñu borom teg ci kanamu pàggu teefu liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Di nuyu waa Njaareem, bàyyiwuma kenn. Jërëjëf. Màggal gi nag moom du man ne maay polyvalent laa ci, waaye maa yor communication bi. Maa yor communication Mafatihul Bichri kuréel gi, ànd kook ñu xarañ ci communication nag, ñoo xam ne ci média la ñuy yëngu, ku mel ne sëñ Makhtar moom sopp na bi, sëriñ Bachirou Gueye, sëñ Afe Thioban, ñooñu ñëpp ku leen xam-xam leen ci média. Ñun ñoo seq ak sëriñ Alaaji Gueye liggéey ak jigéen ñi nga xam ne ñoom itam xarañ nañ ci communication, ñu ànd liggéey bii nga xam ne ni moom la ñu Mafatihul Bichri dénk ngir yóbbu ko fu kawe.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen sant, di leen gërëm te di leen jaajëfal. Di tàmbalee suñu nuyoo rek ci xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ko ku wér. Waaye tamit di nuyu ak di ziare suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, di nuyu Cheikh Moustapha ak ñi ñu àndal tey ci plateau bi, di ko jaajëfal. Di nuyu suñu jëwriñ Babacar Sy Sarr, di ko ziare moom bu baax a baax te di ko jox wàccuwaayam. Waa tey dañ fi ñëwoon teewal fi waa organisation, mais bala ñuy sori ci wax ji, dañuy wax ne suñu maam Thiat Thioune koy nuyu de passage, mooy foroon na teew, mais dafee nekkul.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di sant bu baax, di nuyu suñu bokkal plateau bi fii, muy suñu jëwriñ Moustapha Diakhoumpa ak Modou Faye, ñu yor organisation nekkal fi Mame Thiat. Waaye rek di tàmbale su suñuy kàddu ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla suñu borom yàggal taxawaayam lool suñu kanam, ak Baye Fallam moom ak sëñ moo am Modou benn, waaye ak cheikh yi nga xam ne ñu fi nekk yëpp, fàttewul ci benn cheikh. Di ko ñaanal képp kilifa dina bu nekk fii ci Sénégal sax laay wax ak njaareem bi. Waaye di wax rek ne sëñ Alaaji mi nga xam mooy suñu pété, sëñ Alaaji Fallu, Yàlla suñu borom yàggal taxawaayam suñu kanam ak soxna Daba Fallilu. Di ko ñaanal nag li ñuy wax wolof di wax rek naan maanaam ab tegale moom bu jubee bi jiitu, bu jubee yi ci des yëpp jub. Di ko ñaanal si sëñ Sawru Fay nga xam ne mooy suñu jëwriñ, jàmbaar ci yoon wi lool, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam suñu kanam, ñu ànd ak moom ci liggéey bi, liggéeyal ci sëñ bi ba lépp lu ci séenu rek suñu borom defal na ko ci. Te suñu borom rusunu bu baax nag ci sëñ Mountakha Mbacké bi, Yàlla yàggal ko fi lool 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 ba liggéey yu naal yu naal Yàlla na yëgale yëpp ba naalaat yeneen ñu ànd ci moom.
Ñu ngi ko tàmbalee ci ngontum Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, nga xam ne le 26 décembre bii ñu génn lañ ko def. At mu jot bu kuréel gi tàmbalee léegi dañ koy def. Buntu kër Soxna Daba bintu Cheikh Amadou Fadal lañ koy defee, ci teewaayu Soxna Daba. Tam liggéey bi dañ ko laytaale woon liggéey ngontum Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom itam at mu jot dañ koy tudde kenn ci njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ren jii ñu tudde ko sëñ Aliou Fall Mbawar, Serigne Cheikh Fall Mbawar. Dem nañ fa ànd ak waa kër Cheikh yi, ndax ku ne xam ne nag Serigne Cheikh Ndigal Fall bi ñu tàmbalee liggéey bi rek moom dafa daal di jox ndigal jàmbaaram ja Serigne Ndiogou Ndiaye, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram. Ne ko képp koo xam ne sama njaboot nga te nekk Njaareem na nga ànd ak ñoom ci liggéey bii. Ba pare daa ñëw di ko ànd ak ñoom di ko teewee, ba ko jot gi mayet dana dikk teewee ko moom Serigne Cheikh Ndigal. Bu ko defee moom itam ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi dañuy doxee kër gu mag Delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci dox bi mu daa dox di wuy si sëñ Touba kër gu mag di jógee kër Cheikh Ibrahima Fall ci Makka looy lay fa lañ koy defee incha allahu rabbi. Donc le 15 mooy doon bis bi, ñu tudde ko fii ci kër gu mag Bokkatul Mubarak ci pinc mi. Moom itam dañ koy tudde kenn ci doomi sëñ Touba yi ak ñaar ci magi sëñ Touba yi. Ndigal la woon loo xam ne sëñ Isaaxa moo ñu ko waxoon. Ren nag ñu tudde ko sëñ Abdullahi borom dër bi. Dem nañ ci sëñ Modou Habib mi nga xam ne moo ko fi nekkal, yàlla na ko fi suñu borom yàggal. Mu rafetlu ko lool, fas ko yéenee ànd ak ñun. Waaye tuddee ko ñaar itam nag ci magi sëñ Tuubaa yi nga xam ne sëñ Balla Faali Jeng mi nga xam ne bi sëñ Tuubaa sañcee kër gu mag rek daf ko daal di wóolu mu jóge ndogal jeng ñëw, mu ne ko fii num tudd, mu ne ko yow de Buqatul Mubaarak nga koy wax, waaye ñun de kër gu mag lañ koy wax. Sëñ Tuubaa ne ko kër day am mag, kon ñëwal toog fi doon mag mi. Mu seq moom liggéey yu bari ba ci màggalu Tuubaa gi, liggéeyu jumaa ji moo yoroon carnet bi nga xam ne ci la taalibe yi doon joxe seen addiya mu di ko bind. Yu baree bari mu def ko fi. Xay gii ñuy jullee tey moom moo ko fi defoon, jëmbatoon ko fi. Julleekaay bi moom la ko sëñ bi defarloo woon, daan ne ko Balla Faali fii kuñ fi teg suba àjjana ngay yendu ci, bu dee ngoon fa ngay fanaan. Moom itam ak njabootam ñi ngi koy waaj bu baax, ñi ngi nuyu sëñ Mourtala Dieng mi nga xam ne moo di xalifaam ak njabootu sëñ Balla Faali Dieng gépp. Naka noonu itam Serigne Sayer Diop, maam Sayer Diop, ku nekk xam ko fii ci kër gu mag, mu fekk si woon fi sëñ Touba. 1922 la génn àdduna, ñu denc ko fii. Moom itam ak njabootam ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee di 9h ci suba ba 10h la ñuy tàmbali programme bi, muy jàngum alxuraan bi ci daara yi ci kër gu mag yépp nag ak li ko wër, ndax ku ne xam ne ne alxuraan moom njariñ la wulee ñaay. Durus ay xasida, def ay bernde ba julli tisbaar, woyal liggéeyu jàngum alxuraan bi, durus xasida, def ay salaatu ala nabi, def dalal gan ñi. 17h30 la cérémonie bi commencé officiel incha allahu rabbi, ci teewaayu ki nga xam ne moom la fi Serigne Mountakha mu Cheikh Amadou Bachir di yabal. Serigne Abdoulaye Diakhoumpa mooy def waxtaan wi fulk, sëñ Xaadim Gueye mooy fanaane guddi gi, waaye sëñ Abdoulaye Seck dana fi jàng, sëñ Xaadim Kebe, sëñ Cheikh Diop Mbaye, sëñ Abdou Lahad Diouf ak doomam yi ñuy wax sëñ Ndiassé Diouf ak ki muy àndal, jàngkati Tuubaa yi, jàngkati xasaay yi xew yépp incha allahu rabbi danañ ñëw ci biir ñoom sëñ Tuubaa mi ànd ak ñun liggéey bi. Noonu lañ ko fas yéenee defee. Liñ ci jublu it lenn rek la, mooy màggal gi dañ koy def ngir suñu noppee joxoñ lu ñu war a defal sëñ Tuubaa ci penc mi. Xam naa bu ñëwee ci réalisation yeeg yëpp incha allah danañ ko leeral, waaye programme bi daal loolu.
Jërëjëf sëñ Moustapha Diakhoumpa, waaye mu mel ni bés bi dafa am leen lu ci lalu, muy wàllum càmbar wér-gu-yaram, dafa mel dana ci am. Loolu nag yaakaar naa ne suñ xale.
Waaw, jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay nuyuwaat di ziare waat mbokk internet yu Baol Times yëpp ak ñi nga xam ne ñuy seetaan ci àdduna bi ak gox yu fasanto yi. Di wax rek ne ku ne xam na ne sëñ bi dafay itteewoo doomu aadama bu wér, ndax xam na ne ab taalibe bi day joxe addiya. Moo tax damay ñaan léeg-léeg sëñ Moustapha Diakhoumpa, damay ñaan léeg-léeg nag ab taalibe yàlla na ko yàlla defal poste 10 oom ne, waaye wér-gu-yaram da ci am solo, ndax sëñ bu laajee ginnaaw bu laajee addiya day liggéeyloo. Defe naa xel ko sëñ Saliou woote fi loolu, ku ne xam na ne sëñ Tuubaa ci liggéeyloo jaam yi ci la nekk, dafa bokk ci jaamu yàlla. Ba tax na maanaam liggéey mënoo ko def te wéroo. At mu jot nag ñu ànd ak ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci commission sociale bi, muy ndongol Dendey Baye Mor Niang, ndongol Dendey, di ko ziare bu baax, di wax rek ne moom fi waroon teew sax, waaye xam nga tey jamono yi ak yeneen yi mu dox ànd ceeg saw jëwriñ sawda mooy tax teewul, waaye di ko sant moom it ci taxawaay bi ak waa social yépp nag. Social nag mën naa wax ne daanaka jigéen ñi ñëpp ci lañ bokk, ndax soxna yi ñooy ñi nga xam ne ñooy taxawu fépp fu nga xam ne dañ ci daan dem. Dañ daan def nag at mu jot ci loolu am nañ ci njiit goo xam ne ni moom ci jàppale ci wàllu ko docteur, ku ne xam ko muy professeur Lamine Gueye, nga xam ne fii Diourbel santé, yow defe naa xam nga ci dara, Diourbel santé bu nekk fii moom moo fexe créé ko. Xale bu fi jàng wér-gu-yaram ba doon fi médecin génn ak loo doon, professeur Lamine la. Te defe naa bokk na ci ñi nga xam ne ni moom la Sëñ Muntaxa teg ci wetam, yorale ko loolu ci wàllu santé. Kon kooku bu demee ba mu fàttali bis bi aussi moom moo nu yoral wàllu volet boobu, mànd ceeg moom nag nekk ci wetam ci nam na bi. At mu jot nag dana def consultation gratuite, at mu jot dañ ko daan def, waaye ren dañoo seetlu ne maanaam di faj toujours rek, di faj toujours nekkul ne mooy li gën, ndax ci wàllu ko docteur dana wax ne tubaab sax da koy faral di wax naan toute guerre coûte cher à celui, même à celui qui la gagne. Maanaam xeex boo gis ak lu mën demee, même boo gañee sax am nga lu mu dikkal, moo xam bu mu xotteeku, moo xam gaañu gaañu. Kon waaye dafa mel ne prévention lañ gën a bëgg, ndax booy xool ministère de la santé loolu bokk na ci politique am, muy fexe ba askan wi faju, faj mu mucc ayib, Bu beggee ni ba pare maanaam yomb, te loolu ni ñu ko mën defee ci prévention ko mën a defee. Prévention mooy gën lépp, ndax dana wax ne fegu moo gën faju, defe naa ñëpp xam na ko. Ñu ne nag fu ñu demati di ci waxtaan, danañ toog jël ay thèmes yoo xam ne dañuy laaj professeur bi wala ñu laaj ñi nga xam ne ñooy médecin chef régional bi ne ak ànd ceeg ñoom waxtaan ak askan wi, comme ñun ci seen biir la ne, di leen gindi ci wàllu wet googu, d'autant plus que ay jigéen lañu bëri leen, te defe naa def nañ fi ñaar ba ñetti yoon cancer col de l'utérus dépistage, def nañ ko fi yoon yoon. Ba fi mu ne ni jigéen ñi koo ci laajoon tamit xam na loolu. Li ci des mooy des na même ba ci CPN, muy maanaam day di visité wu, loolu jigéen ñi xam na ko. Te kër gi kuréel bi jëwriñ maam Cheikh day faral di wax ne jigéen ñi kenn mënu leen ci. Defe naa loolu suñu saa joxum ko mën na koo confirmer ak sëñ Modou Faye mi, kenn mënu leen ci jigéen ñi. Kon donc ñoom it te bu jigéen nit feebaree ñoo koy gunge, ñun ñii sax ñuy borom kër yi bu feebaree ñoom ñoo ñuy gunge, ñooy ànd ak ñun, ñooy def yëpp. Kon ñooñu bokk nañ ci yi nga xam ne ni di waxtaan ak ñoom fu ñu dajee ak ñoom ak borom kër yi day baax ci wàllu wér-gu-yaram. Kon daal ren dafa mel ne ci wàllu social wet googu dañ cee bëgg a prôné, teg ci li nga xam ne ni mooy une maanaam sensibilisation, muy maanaam pencoo ni ko wolof di wax, waxtaan xool li nga xam ne moo jëriñ askan wi ci wér-gu-yaram, ñu di ko def laata ñu dem kër docteur, ndax kat fegu moo gën faju, loolu def naa ñëpp xam na ko. Waaye loolu bokk na ci suñu wàll. Ak it jigéen ñi am na wet goo xam ne dañuy joxe ay xéewal, waa organisation dana togg def lépp, am na seen si waañ am lépp, waaye social am na ci wet goo xam ni soo doogoo ci bâche ba mu yàgg nga bëgg maanaam li ñu tubaab yi wax amuse-gueule, bëgg naan sa café wala naan sa nangam wala am sa beñe boo kii, ñoom daan am wet googu dañ ciy yëngatu bu baax a baax, ndax dana tax nga gën a dëgër ba doo am hypoglycémie, doo daanu, doo liggéey ba sonn di daanu yooyu. Kon loolu bokk na suñu liggéey. Loolee lépp nag dañ koy def ngir rek ni ko sëñ bi waxee woon rek. Xam naa sëñ Moustapha dana fi jël si buy wax ci historique bi, ndax ku ne xam na ne wàll gi nga xam ne moo jëm ci liggéey bi sëñ Moussa, sëñ Mountakha dañ cee may ndigal lu wér a wér, ginnaaw bi nga xam ne sëñ Moussa Diakhoumpa dana wax fi ñu jaar yëpp ba yegg si fii. Kon ñu nit dana am loo xam ne ni cër bu mag boo xam ne ni moom la war def ci loolu. Dañ cee fas yéene waxtaan ànd ci ak ñooñu. Te gis nga ni sëñ bi lu fulaal wér-gu-yaram la, ndax hôpital Cheikhul Khadim bi ci Afrique benn mënu ko ci. Kon xam nga ni sëñ Mountakha bëgg na nit ñi wér, ginnaaw bi ñu jàngi am xam-xam, te xam-xam mooy indi maanaam kuy faj ak wér. Kon mënoo am wér di faj te wér amoo xam-xam. Loolu daal bokk na ci li nga xam Mafaatihul Bichri da koy def, ndax sëñ bi nee na dana téye baatin bi, waaye ñun mën nag waa saa bi nga xam mën nañ ko néew ko su bëri di ci nam na bi, ñu ci nam na bi ba sëñ bi defal ñu ci ay ngëneel.
Bisimilah.
Ab cër la bu ñu ko
Sëñ Modou, wàllum organisation bi tey jii bu ñu doon ciy wax. Màggal gi fi mu ne nii yéen a ci ñaata édition, xam naa ne yaatu na lool. Waa ji war naa bëri kër gu mag, yaakaar naa ne penc ma lu wër jumaa ji muy kër gu mag gi. Comme ni ko sëñ Moustapha mu ngi koy dégg sànq muy wax. Yooyu yëpp yaakaar naa ci màggal gi war a bokk. Nan ngeen fas yéenee doxalee tey jii édition bi?
Waa jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay nuyuwaat, di nuyu mbokk internet yëpp, di la wax ne par rapport ak question bi ñu laaj nii ren, maanaam daanaka dañoo créer innovation, parce que waañ yi d'habitude maam ay 12 la doon doon, ay 11 12 la doon doon, mais waañ wi ren maam foog naa ne dem na ba 16, dem na ba 16 waañ, ndax am nañ ay waañ yu bees yoo xam ne nii dañ ko cee yokk ren, ku lu ci wenn waañu waa Kër Sëñ Mbay Sarr, suñu jëwriñ grand Moustapha Thiam war ko faa taxawal. Dafa nekk waañu bees boo xam ne ni bokku ci woon. Am naan waañu bees tamit boo xam ne dafa nekk Kër Cheikh, maanaam soxna Maam Jaara Maar nar ka fa taxawal. Kon muy nekk ñaari waañu bees yoo xam ne ni delloo ko seen ci waañ yi, booleeg waañ yi nga xam ne nekkoon na kër gu mag yëpp. Di la wax ne na ñun organisation préparé woon d'une façon boo xam ne nii liggéey bi bu doon 100, mën nañ la wax ne 95 wala 96 moom féete na boor fi mu toll. Dañuy xaar le jour ji wala maanaam bis bi jege si pour ñu def ay mise en place, mais li ñu waroon a def yëpp daanaka def nañ ko lépp ci liggéey bi daal, moom féete na boor fi mu toll. Côté waa ñi moom daanaka tas na kër gu mag ak kër Cheikh ak kër Sëñ Mbay Sarr. Loolu moom macha Allah ren dañ ciy sant Yàlla suñu borom bu baax a baax. Waaw, d'habitude fañ ko fi ñu daan def rek, fi ñu daan tànt foofu la ñuy tàntaat, fañ daan defee suñu cérémonie officielle foofu lañ koy defee. Mooy fi ñu xamee waa Mafatihul Bichri, mooy ci boo maam boo génnee ci jumaa ji, mooy ci nun koy waxati, Kër gu mag gi, boo génnee ci kër gu mag gi rek ci bunt bi fañ daan faral di tànt chaque année, foofa la ñuy tàntaat te foofu la ñuy defee suñu cérémonie officielle ci kàttanu Yàlla suñu borom.
kër gu mag.
Di ñaan ci kàttanu Yàlla suñu borom, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam.
Jërëjëf sëñ Faye, ñu dikk ak sëñ Moustapha ci wàllum taarix bi.
Ok, jërëjëf sëñ Mor ci laaj bu am solo boobu. Sëñ Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne fu lépp nekk, fu dara ne, Ci lu baax moo ko fa def. Mafatul Bichri, sëñ Muntaxa moo joxe tur wi. Poroxaan la ñu joxe turu Mafatul Bichri. Bi mu ñu tur wi itam dafa am lu mu wundu, ndax bi ñu jëruñ Cheikh Ibrahima Faye, sëriñ Xaadim Guèye, sëñ Ablaye Seck, ñoom ñëpp di yëngu ci wàllu xasaayit, sëñ Maxtar Ngom sopp na bi, ñoom bi ñu toogee waxtaan gis ne sëñ Mor, njaarim li ñu am bu ko bëgg bu leen dëkk amoon taraw lis lañ ci def. Sëñ Touba dafa xëye Mbàkke Bari Jolof wuti Ndar. Ndar ñaar rakk yi ñuy màggal jullig naafila la woon. Sëñ Touba julliwu ko woon, jullig naafila la woon ci biirum Ndar, waaye pas-pasu waa Ndar moo ko yóbbu fii mu nekk. Jullig Ndakaaru, jullig géej gi, sëñ Tuubaa julliwu ko woon géejug Ndakaaru. Ci océan bi la nag, ñu bari nee nañ sax xëy na bi muy tolloo ak Mbuur la, waaye pas-pas waa Ndakaaru moo ko yóbbu fi mu nekk. Yaa ngi dégg ñetti guddi yi Ndakaaru, yaa ngi dégg màggalu Grand Bassam, Gabon, yaa ngi dégg màggal gi. Njaareem sëñ Tuubaa def fi 15 at. Fu yelloo màggal njaareem la gën a yàlla. Foofu yëpp fu mu ci doon dafaa jaar jàll. Njaareem 15 at la fa def yu mu ko gën. Ñu ne nag kon jot na ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Ñu bàyyi xel bu baax itam kuréelu Mafaatihul Bichri màggal luñ dikkuk Sëñ Tuubaa njaareem. Déedéet, bi Sëñ Tuubaa xëyee Jolof ñëw njaareem ba 1927 mu jóge fii ñibbi Tuubaa, diggante boobu lu fi xew moom la ñuy màggal 15 at. Dégg naa sax ko wax ne 10 at
Dégg fi nekkee daal 15 at yi fi nekk.
Yim fi def Moom la ñuy màggal.
moom ngeen di màggal.
Màggal luñ bi mu jógee ci yéen di ñëw njaareem.
Di ñëw Njaareem.
Déedéet, na leer. 15 at yi mooy lim fi def, lu fi xew moom la ñuy màggal.
Yim fi
Am na sax ko wax ne 16 at la fi def, waaye nun li gën a wér ci ñun te ñi murit yépp yàgg koo dégg muy 15 at yi fi Sëñ Tuubaa def ba indi leeral ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi gane si fii ci Bayti Rasul, def fi 15 fan. Sëñ bi ne at mu ci bis bu ne danaa ko wecci am at muy 15 at. Kon looloo gën a wér lu mën a doon ba sëñ xëy na sëñ Muntaxa nañu kon du moom, waaye feek waxuñu ko 15 at lañ jàpp ne moom la Sëñ Tuubaa def, moom la ñuy màggal. Na leer. Kon màggaluñ
ñëwu sëñ bi.
Dikkuk sëñ bi, déedéet, 15 at lu fi xewee moom la ñuy màggal. Loolu nag ni nga ko waxee léegi, sëñ Tuubaa yelloo na bis bu set màggal, bis bu set yelloo na màggal. Sëñ Tuubaa yelloo na 15 janvier kër gu nekk ci njaareem jëndum xar, tant saytaan, bernde, def sa bernde, bernde sa njaboot, màggal sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daram xatut. Ca lañ dem ci sëñ Fallou Cheikh Amadou Bachir waxtaan ak moom. Bi ñuy dem ci moom, bu ñu waxoon nañu teg leen ko ci suuf, ñu teg ko fa wari leneen, ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek la ñuy def te ci ndigal lañ ko def. Waaye def nañu jëm yi toog sama kanam ñeme naa leen, mooy ñi toog ci seen kanam xam na leen, ndax nag kuréelu Mafaatihul Bichri ñi ci nekk ñepp dëkkunu fi noonu, déedéet. Suñuy maam ñoo gis ne sëñ Tuubaa moo yor teraangay àdduna ak àllaaxira, ñu gàddaay fañ nekkoon fekki sëñ Tuubaa. Gàddaay yàgg na ci lislaam. Jébbal sëñ Tuubaa seen bopp, ñu judd ci liggéey sëñ Tuubaa rek lañ xam, xamuñu dara. Man mii la sëñ Fallum sëñ Bachir wax ne ci rajo laay waxee, Moustapha ci kër gi nga dëkk, àndal ak ñoom sëñ Muntaxa ma nga tibb, su ngeen demee ngeen wax ko ko. Daan ne xam naa ne sax da koy wéyale, su ma yoroon baatum ndigal bi fii ma toog laa leen koy joxe. Biñ demee sëñ Muntaxa fa lañ fekk sëñ Isaaxum Cheikh Amadou Bachir. Biñ egsee li ñu njëkk a def mooy sëñ Muntaxa dane sëñ Xaadim Gueye jàngkat, demal ci mbaar mi jàng fa ñaari yokk def ko addiyee sëñ Bachir, del si ma wax ak yéen. Daan ne ko bu ko sax bu ci sax bu ko riim, da nga koy riim rek. Waaw, bu ko sax yëkkati da nga koy riim rek. Sëñ Xaadim dem def ko ñëw ñu waxtaan ak sëñ Muntaxa li ñu wax sëñ Fallum Cheikh Amadou Bachir mooy ñu jàngalaat ñu weneen yoon. Mooy nit lu muy def da ko war a teg ci ndigal. Mooy lii de yéen la ko sëriñ bi dencaloon, waaye nag kenn du la jox lépp nga jël lépp. Njaareem man la ko sëriñ bi teg sama loxo, Dem leen ci sëñ Sidi Muxtaar ngeen wax ko, xam naa ne sax da koy wéyale. Ñu dem ci sëñ Sidi Muxtaar, biñ egsee sëñ Cheikh Ndiaye moo wax sëñ Xaadim Gueye ne ko sëñ bi bëccëg bépp génnut, waaye yow de bis boo yëkkatee ay bayit ci mooy dana génn. Wallaay lancé sëñ Xaadim bi mu tàmbalee jàngut yaakaar naa ñeenti bayit, sëñ Sidi Muxtaar ne tëll day gudd waaye kon ma leeral ci lu bari. Bi mu dikk see bi ñu waxee ak moom fa sëñ Muntaxa yemoon la tàmbalee, mooy man ngeen koo wëyal, danaa leen ñaanal ngeen tas ci tawfeex Sëñ Tuubaa, na ngeen ko yaatal te boole ci ñëpp. Ñu delsi fekk sëñ Muntaxa Poroxaan, wax ko li ñu jëlee sëñ Sidi Muxtaar, mu tuddee kuréel gi mu fàttul Bichri. Loolu li ma ci am mooy Cheikh Modou Bachir way juróom sëñ Tuubaa da koo tëjoon fii ci kër gi ci Njaareem, di ko bindloo kaamil alxuraan, muy bind ba yërëm yi mu sol xaw a tilim ndax daa ji mi tax di ko fonk. Mu ne day dem ñoom rek ci Gosaas ci sëñ ñoom rek ngir wut fa yëre yum suturloo ba àggale liggéeyu sëñ bi. Sëñ Maxtaar Sylla moo ko doon wettali bëkk nekk. Sëñ Maxtaar ne ko tey nga bañ a dem, ndax yow waxtu wu ne day foo toll sëñ bi dana dikk xool mbind mi dem. Mu ne ko mënatuma toog. Bi mu demee ci bëccëg bi rek sëñ bi da koy laaj sëñ Maxtaar Sylla ba mujj laajatu ko ko, bu dikkee danaan ñii réseau bi soo ko gisul dem. Mu dem sëñ ñoom rek mu jox ko lu mu xottee yére, mu ñëw Gosaas ci bëccëg gi ñawlu ko fa ñëw Njaareem, daal ne sëñ Maxtaar ana ko baax ki? Mu ne ko ah laaj na la ba mujj bu dikkee du la laaj, day aj réseau bi bu la gisul dellu. Mu gis sëñ Maxtaar soppi aw toogee nag, mu xam ne sëñ baa ngi ci ginnaaw sëñ Bassirou àggu suuf. Sëñ Tuubaa ne ko ana foo demoon? Mu ne tekk. Sëñ Tuubaa ne ko ana foo demoon? Mu ne tekk ba muy ñett yoon. Sëñ Tuubaa ne ko tontu. Sëñ Bassirou ne ko damaa demoon ci sëñ ñoom rek ngir wut yëre yu ma suturloo bàggal sa liggéey bi. Sëñ Tuubaa ne ko ñoom rek fu mu ne? Mu ne ko ci Gosaas. Mu ne ko ñoom rek ci Siin la bokk wala ci Saalum? Sëñ Bassirou ne ko ñoom rek ci Siin la bokk. Sëñ Tuubaa ne ko loo fi yor ma jaay la Siin ak Saalum. Mu yëkkati xaalisu ngor bi nekkoon ci loxoom teg ko ci loxoom ku tedd gi. Sëñ Tuubaa yëkkati xasida ak ma faatuwul Bichri muy mbind mu tooy, mu ne ko jàpp sëñ Bassirou ne ko xasida gi maa la ko may. Moom lañ sëñ Muntaxa tuddee. Liñ ci jublu itam sëñ Muntaxa day wax ne booy jëf di ko gersu day yeexal sam dox. Kuréelu ma faatul Bichri du ma leen li may def am na ñu koy def de, waaye liñ defal sëñ Tuubaa fii ñun ci pénc mii gisaguma ko ko def. Màggal baax na, def ay bernde baax na, jàng alxuraan baax na, durus ay xasida baax na, waaye daa baax nag jeexital am ci liggéeyal sëriñ bi. Boo dikkee da ngay tàmbalee ci jumaa ji nga xam ne sëñ Tuubaa koy def, teg xeer bi ubbi ko julli fi ñaari it, kuréel gi fa lañ tàmbalee. Ventilo yi ci kaw boo dikkee ñun ñoo ko def. 122 cellules lañ ci réew mi ak bitim réew. Cellule bi nekk Gambie ñoo jënd ventilo yi ñu def ko. Frigo 3 yi fa nekk, climatiseur 3 yi fa nekk toll ci 5. Kuréel bi Mafaatul Bichri ñoo ko lijjanti indi ko fi defal ko fi sëñ Tuubaa. Rajo yi jumaa ji kuréelu Mafaatul Bichri ñoo ko jënd indi ko fi. Cellule bi nekk Amérique ñoo ko jënd, ñoom sëñ Assane Dieng ñu ngi leen di nuyu. Minbar bi kuréelu Mafaatul Bichri ñoo defaraat arminium ba fa nekk. Bibliothèque ya fa nekk amu fa woon, kuréelu Mafaatul Bichri ñoo ko def, def fa ay xasida ba nga xam ne ku dikk bu julli jotut boo bëggee jàng alxuraan da nga ko jàng, boo bëggee jàng xasida da ko jàng. Gëtt gi mooy laj koleñ wala cuuraay yépp boo xam ne mi ngi am ci jumaa ji, kuréelu Mafaatul Bichri weer wu dee jigéen ñi ñoo koy dajale indi ko fa ñu jox ko sëñ Baye Mor Niang mi tëj jumaa ji di ko tijji. Ñu defal ko sëñ Tuubaa ci jumaa ji. Amul woon tegukaay dal, kuréel gi ñoo dem ci jumaay Tuubaa ji. Sëñ Blaat moo doon jumaay Tuubaa ji bu àggee jumaay Njaareem waañ lay doon ci moom. Kon jumaay Tuubaa mooy patron jumaay Njaareem. Ñu dem ca jumaay Tuubaa ja nat tegukaayu daal yañ fa defal sëriñ bi, ñu def ci 28 yu toll noonu defal ko sëñ Tuubaa fii ci biir jumaa ji ba nga xam ne boo gàddootoo say dàll doo ko teg suuf, da am nga foo ko teg ba julli ba. Boo génnee ci urumu jumaa ji li ko wër poto lampe boo fa gis kuréel gaa ko def, te ku ne xam na poto lampe ni mu seere. Boo génnee ci li wër jumaa ji poto lampe yu mag yañ fa gis kuréel Mafaatul Bichri ñoo ko def. Boo ñëwee ci miir bi, miiru kër Sëñ Tuubaa gi, Cheikh Amar Gabon moom moo pavé li jëmoon gànnaar, li jëmoon Saalum ak li jëm penk. Mu des 700 mètres mooy li jëm Saalum ak li jëm sow, kuréelu Mafaatul Bichri ñoo ko def.
Defal ko fa Sëñ Tuubaa. At mu jot daaray kaamil ji nga xam ne Sëñ Tuubaa ko fi sos 1913 ba tey ji danañ jàng juróomi kaamil alxuraan, ku fi jógee keneen wutu la. At mu jot bu safar teroo ma faatul Bichri danañ dajale lu toll ci ceeb ay ton jébbal ko daaray kaamil ak ñi yor jumaa ji ak ñi yor armeel yi ngir liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, ndax jéemuñu leen yor ndax mënuñu ko, waaye dañ cee fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu nag moo tax ma faatul Bichri jóg. Ñu dolli ci Poroxaan lépp luy usine, moo xam eau de javel la, moo xam savon la, moo xam lu mu mën a doon ci loo xam ne luy setal la wala lu jigéen di soxla, ndax daara ja ay jigéen rek a fa nekk. Kuréel Mafaatihul Bichri at mu jot danañ ko jël lu toll ci camion 30 tonnes dem jébbal ko daara ji. Soxna maa Awa dem moo koy réceptionné ak Serigne Ablaye Diakhoumpa. Ren jii bañ fa jógee rek lañ daal di tàmbaliwaat ngir dajale la nga xam ne nii moo jëm Poroxaan. Kon kuréelu Mafaatihul Bichri liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi moo ko tax a jóg. Liñ bëgg mooy jaari yéemu ji ñuy wax. Bu àggewut ci ñun ak tàmbalee ci ñun, mooy dañoo fas yéene lépp lu ñu am defal ko Sëñ Tuubaa ci pàkk bu tedd bi Buqatul Mubaarak lazi tunilul balada, nga xam ne moom moo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc na fi ay yoon, Sidna Jibril dikk na fi ay yoon. Bii yoon nag suñ borom moo dikkal boppam wax ak man la ko soob ba yére yi ma ko doon liggéeyale summi na ko ba rob ko ci suufu su njaareem, bu fi kenn soloti dal. Sëñ Tuubaa ko wax.
Suufu njaareem.
Bu fi kenn soloti dal, Sëñ Tuubaa moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc na fi ay yoon, Sidna Jibril dikk na fi ay yoon. Bii yoon suñ borom ma dikkal boppam wax ak man la ko soob ba yére yi ma ko doon liggéeyale summi na ko ba rob ko ci suufu su njaareem, bu fi kenn soloti dal. Sëñ Tuubaa moo wax ne guddi gàmm diggante jàkka ji ak jumaa ji suuf si ku ci tibb jarut léew, tibbal dem loo ci bëgg suñ borom fajal ko. Weeru koor tibbal dem bul jarut léemu, loo ci bëgg suñ borom fajal la ko. Kon li am njaareem amul fenn. Daaray kaamil joo xam ne moo ko rëdd 1913 te nee na ab tubaab dana nekk ci dugal lekk ba suur te raayub kollam jàmm ji mu am ci téere bii la jóge, loolu njaareem rek la am. Armeel yoo xam ne Sëñ Tuubaa ku rëdd ndar kepp ko, ki jur ab taawam fa la ko def, ki jur am caatam fa la ko def, waa juru soxna Fatou ak waa juru Cheikh Mamadou Mourtada. Wax ne kuñ fi denc suba àjjana ngay fanaani, bu dee ngoon fa ngay fanaani, te ñun ñu yaakaar Sëñ Tuubaa luñ gëm la, njaareem la amul feneen. Bayti Rasul nekk boo xam ne dañ naan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na 15 fan gane fi Sëñ Tuubaa, njaareem la amul feneen. Fii ñuy jàng fulku bi weeru koor bés bu set li ñuy jàng ci Yàlla rek lay wax ak yonentam. Sëñ Tuubaa tudd ci baayam tudd ci maamam, weeru koor waxtu bis bu set la nga waxoon doo ko waxaat ba weer wi jeex. Téere boobu njaareem la amul feneen. Fii ñu koy jàngee fi la maam Njaxat Silla wax ne fi la gisee Sidna Jibril, daan ne ba ma ko gisee tiitaange ji ma tiitoon ba fii ma toog ma ngi koy tiit, moo ko wax sëñ Abibu. Kon njaareem liggéeyub Sëñ Tuubaa yoonu murit bu doon lu ñuy togg dañ naan njaareem la ñore. Kon njaareem nañ ubbi seen xol yi, yaatal seen dënn yi te xam ne liñ am kenn amu ko, liñ am kenn amu ko. Ku nekk sañ ngaa ubbi sa kër ci bis boobu mag liggéey ak Sëñ Tuubaa, sant Sëñ Tuubaa. Ku ne sañ nga ko, ku ne sañ ngaa tànn sa buntu kër, rey say gàtt, berndeel sa waa kër, sant le Sëñ Tuubaa boromam. Da Sëñ Tuubaa ne njaareem bi mu fiy ñëw xet leen doon ko fendoon, waaw, léppam Yàlla dara génn ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk fii, mag ñu baax ñëpp fekk ko fi, maanaam yoonu murid bu doon pépinière la dama naan njaareem la ko defee. Waaye dala xamal ne daal ma faatul Bichri màggaluñ bés bi Sëñ Touba jógee ca yéen ñëw njaareem. Li ñuy màggal mooy bi Sëñ Touba jógee ca yéen ñëw njaareem ba 2027 mu ñibbi Touba, lu fi xew moom la ñuy màggal muy fukkeel ak juróom. Ànd koog nag ay jàmbaar yoo xam ne waxtu wu nekk kenn du leen ci man. Li may njëkk a wax sax mooy sëñ dañ cee boole ginnaaw parrain yi sëñ Mor Mbaye Cissé dañ ko ci rendre hommage
ci màggal gi.
Ci màggal gi ak sëñ Abdou Rahim Dem, ndax ku ne xam ne ñoom seen liggéey bépp dañ doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraan. Sëñ Mor, sëñ Muntaxa mi yàlla na fi yàgg loolu te wér, jàng na ci moom. Kon kooku lu ñuy defal Sëñ Tuubaa rek war nañ ko cee boole. Sëñ Ibrahim Dem kasaalika naka noonu, ñoom ñëpp dañ doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraan ak xam-xam. Bu ko defee nag am na ñoo xam ne faaw nu tudd leen, ndax ñoom ay jàmbaar lañ lool ci liggéey bañ ko tàmbalee.
Dañoo ànd ak ñun ca liggéey ba muy juróom-ñeenteel yi ñu ko def lépp. Ki ci jiitu mooy Sëriñ Moustapha Kébé moom Alaaji Njuga Kébé.
Sëriñ Moustapha
Kébé moom Alaaji Njuga Kébé ñëw dëkk ak ñun Njaareem boole ci. Ku ne gis li muy def ci gàmmu gi, li muy rey ci ay nag dana ëpp 100 nag, li muy séddale ci ceeb dana ëpp 40 tonnes, di ko jëfal Sëñ Tuubaa, di koy liggéeyal. Bañ na ko ba moom sëñ bi Xadi lay roy, doxinu maam kër maam Cheikh lay dox. Waaw, moom jàmbaar la lool. At mu jot lu mu ci defoon da koy yokk waaye du ko wàññi. Bareem ji noonu la ko defee, boolewu ko wax. Baye Moustapha Seck moom da cee boole ne sama kër a ngi noonu, ubbil naa leen ko, gan bu ngeen am acca bisimilah. Moom itam ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di beral cant koo xam ne biñ tàmbalee liggéey bi, réunion biñ njëkk a def daa ñëw jënd carte nekk ci groupe bi muy ministre Dame Diop. Liggéey buñ mas a def nag ànd na ko ak ñun ba pare, bu màggal jotee mu yëkkati aw ñaqam def ko ci, kenn mënu ko ci. Moom itam ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko woowaat ci liggéey bi. Serigne Souhaïbou Cissé moom sëñ Mor, bunt yu bari moo ñu ko ubbi. Moom duñ ko sant, dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam wéral ko. Bunt yu baree bari moo ñu ko ubbi. Seenu jigéen soxna Mominatou Kébé, bis bi ma ko waxee rek moom ci saase moom li mu njëkk a wax mooy lu ma ciy def sama sang baa tax ma di ko def muy Serigne Saliou. Ndax njaareem bis la. Serigne Saliou ku ne xam na ne moom njaareem yemale woon ak fenn. Moom itam wax dëgg yàlla jàmbaar la lool ci liggéey bi. Ñu ngi cee woo itam maire Malick Fall, moom itam taalibe Serigne Fall monsieur Amadou Bachir, nga xam ne ëppale wuñ ko ci niñ koy defee la ko war a defee gërëm, woo ci ñëpp, woo ci xaritam berndeel leen. Di ci woo nag sëñ Ablaye Sylla muy directeur PDG bu Ecotra, ñoo ngi ko ciy woo bu baax ci liggéey bi, ndax gis nañ li muy jëf. Ndax man damaa ànd ak sëñ Cheikh Latif ci mbalem Touba, ma gis at mu jot dana jël ay camion boole ko Abdou Lahad Diouf, ñu nekk ak Serigne Cheikh ci mbale mi ba mbale mi jeex. Koo xam ne nag buy liggéeyal sëñ Touba boo ko nee facture bi ñaata la, mu ne sëñ Touba du ma ko laaj facture, moom xam na lim am ki ko ko may muy sëñ Touba. Noonu lañ ci woowee ministre Balla Moussa Fofana, doomu Diourbel la, Makhtar Sène, Aliou Sène honorable député, Pape Modou Fall, Moustapha Guèye ak autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci réew dëkk bi yépp, préfet nga xam ne moom ci njabootu sëñ Mountakha la bokk, mu gouverneur, ñooñu ñëpp ñu ngi leen ci woo, di ci woo waa santé mooy mbokkum sëñ Fallou Sarr yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ci liggéey bi. Presse bi yëpp ñu ngi leen ci woo, jàngkati njaarim yëpp ñu ngi leen ci woo, bàyyiwuñu kenn. Waaye daal nañ xam ne Mafaatihul Bichri li ko tax a jóg mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ci njaareem. Su amee loo xam ne war nañ koo def sax màggal gi ñëw, dañuy bàyyi màggal gi def loolu ñu war a defal sëriñ bi. Sëñ Makhtar, sëñ Mor.
Jërëjëf Moustapha, leeral yi am na njëriñ lool, nit ñi xam taarix bi, organisation.
Waa jërëjëf sëñ Mor. Non, ku woote ku nekk moom ku la wuy si nga bëgg. Te comme ni ma la ko waxee sànq, préparé wu nañ moom d'une façon boo xam ne yooyu yëpp prévoir nañ ko. Waaye ni ñu bëgg nit ñi comporté wu mooy comporté wu comme ab taalibe buy wuy si buy ñëw ci sant sëñ Tuubaa rek, mel na mu war a mel, yor jukkay taalibe. Loolu dong lañ bëgg maam képp ku ñuy woo nga mel ko. Mais comme sànq dama ne la organisation dañ ko diviser en quatre parties. Su boobaa waa sécurité maanaam loolu seen rôle la, maam ñu orienté nit ñi, maam sécuriser nit ñi d'une façon boo xam ne ni maanaam nañ ko bëggee dana dérouler noonu ci kàttanu yàlla suñu borom. Waaye di wax ne comme dañu nekk ci njeexital bi, du ñu mën a jeexal te duñu sant wala duñu gërëm ñun suñu président d'honneur, ñun waa commission d'organisation muy Babacar Mbaye, di nit koo xam ne wax dëgg fa yàlla dafa sonn ci suñ ko ci commission d'organisation, am ca taxawaay bu am solo. Naka noonu tamit la ñuy sant ak di gërëm tamit jëwriñu maanaam organisation muy Maam Thiat Thioune. Ci ndorteel émission bi xamal nañ leen ne moom moo fi waroon a teew, mais comme yàlla suñu borom dafa def ne liggéeyam permettre ko pour mu man fi teew, moo tax ñu ñëw teewal ko fi. Mais ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal. Gis nañ tamit taxawaayam bu am solo boo xam ni am na ko par rapport ak liggéey bi, ñu ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal nag maam suñu jëwriñ yi nga xam ne ndeysaan ñoom ñoo ñu teete dugal ñu ci maam liggéeyal sëñ Tuubaa bi. Te liggéeyal sëñ Tuubaa moom ku la ci dugal ku ne kooku bëgg na la. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu ànd kooku wér. Tàmbalee ko ci jëwriñ nag maam Cheikh Ba ci jëwriñ yëpp daal ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ñu yàgg lool, ànd kooku wér, ndax wax dëgg fa Yàlla taxaw nañu, teete nañu te gunge nañu.
Waaye di wax rek ne communication bi sëñ Moustapha def dafa am solo lool, moo ko sëñ Modou, ndax xam ni ngay ñëwee am na solo, waaye xam li ngay wuy fa ngay jëm, la nga fay jëm wuti am na solo. Ndax loolu def naa sëñ Moustapha wax na wala fa ne lan fa mën a amee, ndax loolu mag ñi dana faral di wax naan njaareem bokk na ci li nga xam bu fekkoon ne murit gi maanaam dafa sol yére di jëmul sol yére, maanaam boo ci dindee njaareem ci muridisme yaramu neen lay def. Mën naa wax ne ñëpp ku mu fi defaree fii lañ la tàmbalee defar la wala ñu yeggaleel la fii ci njaareem. Mag ñi àndoon sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa fii la fi def 15 at ñu deful fenn. Kon mel na ni ñun moom amul bis daf noo war. Te mën naa waxee ci ñaari kàddu, ndax fi mu ne nii fulku bi ñuy wax nii moom mu doon wax naa foofu la suñ soxna Njaxat gisee woon yore kii Jibril, maanaam bokk na ci liggéey bi nga xam ne sëñ Muntaxa moo nu waxoon ne maanaam ñu def lépp muy benn, ñu taxaw ci. Taxaw njaareem ba mu doon nandar def nu ko raw mën nañ koo def ñun, ndax ñoo ko ëppale lu naan. Loolee nag bokk na ci li nga xam ne nii maanaam ku nekk njaareem waa ma fàttali monsieur woo la ci, war ngaa mën a sol soo dàll ñëw ànd ci, ñëw taxaw ci ba nga xam ne li ñu bëgg lépp doon ko am. Te loolee kilifa yi fi nekkit muy sëñ Muntaxa loolu la bëgg, sëñ Alaaji loolu la bëgg, sëñ Mahfous loolu la bëgg, sëñ Lamp boo ñëwee ci moom moom la bëgg, ñoom ñëpp loolu la bëgg, te loolu la leen di noppal. Maanaam njaboot gi moom bu ñu àndee rek lépp daal di baax. Te am nañ ci yaakaar bu baax ndax liggéey sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa du joxe ndigal tey maanaam ëllëg muy deñ, lu mu la xas wax ba pare mat na. Te lii ñuy def nii ni ko sëñ Muntaxa waxee sant yoreel ko noonu, ku ñëw ni ko sëñ Moussa ba Moussa Diakhoumpa bi waxee noonu la demee, maanaam yaatu la def. Sëñ Tuubaa daraam fàttu, lépp ma yaatu. Kon nag ñëpp la ñu ñaan ñu ñëw, suñ ñëwee dana ñaan képp koo xam ne nii ci sa kuréel ba nga ne am nga yitte wala nga soxla loo xam ne ci temu éducation, maanaam ci wàllu kër gu docteur la jëm, nga bëgg ñu waxal la ci wala leeral la ci, loolu aussi commission sociale bi dana ci mën a taxaw ànd ceeg yow leeral la ko. Lépp loo ci def lu jëmale ko ci wet googu boo ko jaaree ci jëwriñ sawu ñu programme ko dana ci ñëw wax ci. Waaye nag dafa am lu suñu sawaax lu am solo lu may leerlu, kuy liggéeyal sëñ Tuubaa di tàmbale ci Cheikh Ibrahima mel na la sa liggéey yegg. Te ban tàmbalee rek lañ commencé foofu planification bi ñuy def foofu kër maam Cheikh Ibrahima lañ ko defee. Te bala ñuy commencé màggal gi le 13 bu soobee Yàlla, defe naa altine lay tombeel, danañ def marche jox wuti fa jëm ci maam Cheikh Ibra Fall ci pencu Màkka loolu moom nga xam ne fa la maam Cheikh Ibra Fall mujjee. Ma nga njëkkee ma Medina fee, waaye mi ngi mujjee fii, fii la wàccee liggéey. Te it loolu sëñ Bassirou génnu ci, lépp ci kanam moom la ko defee. Sëñ Bassirou amonte woon ak Cheikh Ibra bu wér. Kon Muntaxa mi dégg nga li mu wax, ni mu def Baye Fall yi, fa mu leen teg, nga xam ne kon maanaam ab joxoñ la, ndax nee na Cheikh Ibra am na lu mu wone, loo xam ne ko wone jëf ko doxe ko. Loolee ab liggéey la, liggéey boobu Yàlla na sëñ dimbale rek ci Mafaatihul Bichri bi ba noonu mu ta mu doxee ñu doxee ni noonu. Ci wàllu wér-gu-yaram it ñu defee ko ci, waaye ci wàllu social nga xam ne dañuy xam social nag dafa nekkul ci maanaam faj gi rek sax, ndax dem na ba yegg ci maanaam nit ki am ay jafe-jafe, ndax daayira ba ñu koy wax ku baax que sëñ Cheikh Mbacke waxoon na ne maanaam dafa bokk ci li nga xam ne dañuy boole ñu dimbalante suñu biir. Yegg na ci ko amu xew, yegg na ci ko am soxla, yegg na ci nangam naam ñu sol suñu daal dem fa. Ku soxla am sa wa looy def ci sa gox jëmale ko ci yoonu murid ñu def ci. Social dem na ci ba maanaam ni taalib bi ñu tarbiyu ci social la ne, parce que kun tarbiyu ku nekk defal nañ ci yow social boo xam ne ni ngay mën a ànd ak doomi aadama yi bokkul. Te ndongal laxasaay loolu ñi ko def xam nañ ko, dañ xam ne maanaam tarbiya dafa bokk sax ci social. Kon loolu bokk na ci li ma fàttali bi si def. Xam naa ne bu ñu doon wax mën na ko wax mu yaatu lool lu bëree bëri bëri, waaye yemaneegum foofu rek wax nit ñi leen nag ñu ngi leen di woo ji ñëpp, bàyyiwul kenn. Ni mu ko waxee man na ci autorité sanitaire laay tàmbalee, ci ministère laay tàmbalee, ba wàcc ci directeur régional de la santé di ko woo, waaye nag jaarale ko ci professeur Lamine Guèye nga xam ne mooy suñu bunt ci wet boobu, ba nga xam ne nii maanaam ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp. Directeur d'hôpitaux yi fi nekk yéemul ci bu Njaareem de, directeur d'hôpitaux yi la ba ca Khadimou Rassoul bay docteur Soran, ñu ngi leen ci woo, ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Di ci woo aussi ki nga xam ne nii moom mooy médecin chef district, ndax ñeenti district moo fi am, mooy Mbacké, Touba, Diourbel, Bambey. Ñooñu ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Ñu soxna ay dara boo nga xam ne nii Mbacké ay dara nga xam ne mooy soxna sëñ Kémoun Kéemaan, woo nañ ko ci bu baax mooy.